Mbokk internet Univers Info TV, comme ni ñu leen ko diggee woon rek, ñu ngi fii Ndindi, kër Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Ñëw nag précisément fi nga xamante ni moom mooy saalu suñu yaay ju baax ji nga xamante ni yàgg nañoo taxaw, yàgg nañoo jàppale, muy yaay Pouy di soxna sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Donc dañ koy jéem a rek fu ne rek la ay taalibe bawoo ko ñëw fii nga xam moom mooy Ndindi. Ku ko xam nag xam ko ci ak yaatoom ak laabiram. Ki nga xamante ni nag mooy soxnaam di yaay Pouy, moom it di ci def liggéey bu am solo, di dalal gan yi, di leen toppatoo. Ñu fekk ko nag ci saalam malgré temps bu xat, fas yéene waxtaan ak moom rek en quelques minutes ci li nga xamante ni mooy li ñu fi dajale, muy màggalu Kazu Rajab bi. Waaye bala ñoo sori, dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen mbokk internet Univers Info TV, ñu soog di commencé. Yaay Pouy, ñu ngi lay ziar.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di delloo ziar bu baax a baax a baax.
Yaay Pouy, ñu fekk la fii nga xamante ni moom mooy sa makkaan ci màggalu sëñ Fallou bi di Kazu Rajab. Suba lañ koy màggal incha allah, waaye mbooloo mi takku na, organisation beeg yooyu yëpp, ñu bëggoon rek nga wax ñu ci li nga xamante ni moom mooy say sentiment.
Sant Yàlla bu baax, dellu di julli ci yonent alayhi salaatu wassalaam, ñaan sëñ Tuubaa yàlla na Yàlla yokk leeram, yàlla nañu Yàlla taas ci barke sëñ Fàllu. Di ñaanal sëñ Abo Baraka, yàlla na ko fi Yàlla yàggal mu ànd ak wér. Di ko ñaanal suñu sang, suñu sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, barke sëriñ Tuubaa.
Bés bi lan nga ñu ci mën a wax?
Ah, mbégte rek, bésu mbégte la rek, bésu Cheikh Mouhamad Fadal moom nii rek du mën a mel. Mbégte rek dañ ci am.
Daaw mu tombeek li nga xamante ni moom mooy mbas mi, maanaam niñ ko waroon a màggalee mbooloo mi daje amut. Ren nag mbooloo mi jóge fu nekk ñëw di waaj bés bi nga xamante ni moom mooy bésub sëñ Fallou bi. Loolu lan nga ñu ci wax?
Lépp sëñ Fallou, Yàlla moom mooy wane boppam rek ci sëñ Fallou. Yàlla moom moo fi ne, moo fi nekk rek di wane sëñ Fallou, ñu di ko sante bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah, am na solo. Waaye yow it nga nekk koo xamante ni bokk nga ci ñi ji gën a jege Baye Karim borom Makarimal Akhlaq, moom mi nga xamante ni dafa njaboote ñëpp. Yow mën nañ wax que ni it gan gu mu am ak lu mu màgg màgg màgg, yaa koy dalal, yaa koy toppatoo. Lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni mooy borom Makarimal Akhlaq?
Di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér rek. Li ma yàgg wax mooy mënuma seede ci moom ndax cat dafa doy waar, waaye daal ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi lool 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 te wér.
Ban anecdote moo la gën a marqué ci sëñ Fallou?
Sëñ Fallou, borom na am mu am. Loolu rek moo marqué ci moom.
Ku mën a waxtaan la ci sëñ Fallou, waaye xam naa liggéey beeg coono jeeku xaw a jàpp ba mënuñ cee développé, ndax yàgg naa toog mu ñuy wax ci sëñ Fallou ay karaama yu doy waar, waaye duñ ko retenir davantage, dañ koy bàyyi mu daal di dellu ci liggéey bi, wéyale ñu jaar di bàyyi ba beneen yoon rek ñu ñëw gën a yaatal li nga xamante ni moom mooy événement. Mais mbokk internet Univers Info TV, lii lañ leen indiloon fii nga xamante ni moom mooy kër Yaay Pouy, ci salon la ñu dalal, yaatal ñu ñun ñi nga xamante ni ñooy équipe bu Univers Info bi, toppatoo ñu, jox ñu ñu xéwalu, jox ñu ñu naan, jox ñu lekk, ba pare accordé ñu interview en quelques minutes. Donc ñu ngi koy profité ci occasion bi di ko jaajëfal, di ko remercier bu baax a baax a baax. Tey ñaan Yàlla aussi ñuy teewee at yi lu bare bare bare, di mën a liggéeyal ñun tamit ci li ñu mënee ci li nga xamante ni moom mooy liggéeyub sëñ Fallou bi. Donc mbokk internet yi, dinañ leen wan li nga xamante ni moo xew ci waañ wi, wan leen li nga xamante ni moom moo xew ci li nga xamante ni mooy organisation beeg bâche beeg yépp fii nga xamante ni moom mooy kër sëñ Abdou Karim Mbacké. Dara du leen ci rëcc à travers Univers Info TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, te di leen ñaan ngeen abonné seen chaîne préférée Univers Info, ngeen di bañ a rater li nga xamante ni moom mooy seen information yu am solo yéen leen di dégtal. Jërë ngeen jëf.